Tey courage bi nga xam ne ndaw ñi dañ ko am gi décortiquer message yu Ousmane Sonko tamit.
Non, décortiquer wuñu message Ousmane Sonko de. Déggoo exemple, anecdote bi ma la nettali. Ndaw ñi dañu ni lii lan la. Sax daf leen yee, daf leen dab dabaatal.
Dañoo tiit.
Dañu foogul woon ni nekk te am na homme politique bu gisee comme ñoom ni ñu gisee. Parce que ndaw ñi dañu doon gis, mais foogu xamuñu woon ni li ñuy gis te di ko laaj comme ay question, réalité bu ñu mën a changer la.
Kon ñoom Ousmane Sonko miroir la ci ñoom.
Mais miroir la ci ñoom. Loolu moo jox Sonko chance bi mu am. Par contre am nañu naroon a am chance boobu ci wàllu politique ci Sénégal. Mais xam nga sénégalais moo tàmm maslaha. Te am na nguur boo taxawee ak moom, xam ni dafa tële te laati gaaf, xam ni day def doole, xam ni day doxal lu xaw a doy waar, da nga koy def face te nekk ci xeex rek ba ñu séentu benn intérêt bu lalu ci maslaha. Démarche politique boobu moom la Macky Sall defoon ak Ablaye Wade. Moom la ko Ousmane Sonko def moom Macky Sall. Sénégal fii am na 500 000 artisans ci seen association bi yoo xam dañu valable am carte. 500 000 personnes lañu. 500 000 artisans yooyu dañu dispersé wu ci 150 métiers différents. Comprendre nga? Mais nañ la defal ñoom seen PIB bi ñuy contribuer ci économie gu Sénégal 10 % kese la. Nañ la xoolal ñi importer ay sac, ay taabal, ay lal, lépp lu ñu defaree Sénégal, ñi koy importer fii di ko indi Sénégal, seen contribution ci BIP bi nan la toll? Nga gis ni réew boo xam ne toujours xalifa dañuy gën a privilégier importation. Yow lu jóge bitim réew baax na, lu nekk Sénégal local la. Mais bu ñu amee politique boo xam daf ñu yónnee message, voilà message Ousmane Sonko baa ngi nii, seetaan leen ko.
Kon loolu dafa am solo. Ñaari ku déglu programme boobu, déglu nga Ousmane Sonko, quel que soit candidat boo jukki wax leen. Kon loolu dafa am solo. Ñaari option yi moo ci am, te bu soobee Yàlla buñ ci tollee dinañ leen wax ban mooy suñu décision ci ñaar yooyu. Quelle que soit décision bi ma jël nag, damay ñaan ñépp nangu ko, ñépp takk seen ndigg, nangu li ñu dee décider ba pare soobu ci liggéey bi, quel que soit ku ñu tànn ak ku ñu tànnut. Ndax projet Pastef bi du projet individuel. Bu dee man maa mun a renoncer à tout pour projet bi, jiital projet bi ba man mu jaral ma man ma bañ a féetale sam bopp ca kanam, bañ a def li tubaab di wax égoïsme, mooy man rek man rek, ba tax mu mun ñoo xañ candidat. Kon gisuma keneen ku war a xalaatee neneen ak koo munti doon. Ñun projet bi lañu wax. Bu tànn jotee dinaa tànn ci anam goo xam ne lenn rek mooy doon sama yitte, mooy projet bi. Xawma ci xarit, xawma ci mbokk, xawma ci leneen, projet bi rek. Ndax li ñuy sacrifier ci àdduna, projet bi moo tax ñu sacrifier. Te projet bu weesuwul njëriñu sénégalais yi, nger jeex ci réew mi, sàcc alal réew mi jeex fi, alal réew mi ñuy tay leen bitim réew di jël di yóbbu jeex fi, ñu moomaat suñu bopp, séddale bi ñu def ko ci nu gën a mandoo ba kenn ku nekk jot wàllam ci réew mi. Projet bu weesul loolu, projet souveraineté la avant tout. C'est un projet souverainiste, dooga nekk un projet panafricain, ñu assumé ko. Kon jëmm yi amul solo de. Bu ci kenn jàpp ni, à commencer par man mi, toll nga ci foo xam ni bu dul yow rek neen la, boo xalaatee noonu rek bokk ci projet bi. Donc buñ ci tollee ba ma ne nii laa ko xalaatee ba joxe samay orientation, képp ku bokk ci Pastef, képp kuy allié, képp koo xam ne gis nga sa bopp ci projet bi, nangul ni noonu la, nga takk sa ndigg ñu jublu ci liggéey bi. Ndax bu ñu booloo manko rek, ñi xajuñu ci ñooma. Bosu élection bi, bu ñu booloo manko ak candidat bu munti doon, ma ngemb ko man, parti bi ak allié yépp ànd ci, bésu élection bi du ma ne 18 heures waaye midi élection bi jeex bu soobee Yàlla. Loolu nag dafa laaj kenn ku ne fàtte sa bopp, ndam rek.
Ndax bu ñu demee ba Yàlla teg réew mi suñu loxo, ba Sénégalais yi wóoluñu ba dénkuñu, képp koo xam ne liggéey rek moo la tax a jóg, am nga ci sa place. Ndax état ku xam ni mu toll ak li ci nekk ci responsabilité, président, premier ministre, ministre d'État, ministre délégué, ministre simple, ministre délégué, directeur, directeur généraux, chef d'agence, ambassadeur, xaw ma lan ak lan ak lan. Képp koo xam ne am nga compétence te liggéey rek tax la jóg, bu ñu Yàlla dénkoon réew mi te nga bokkoon ci projet bi di ci liggéey, daañ la dénk ne la demal liggéey, xool la nag boo liggéeyee te jaaral ko ci yoon, ñu ne la jaajëf, jox la promotion. Waaye képp koo xam ne safaan bee ko taxoon a jóg, foog ne la woon mën naa continuer, dama fiy nekkal sama poche, dama fiy nekkal ay mbirum caaxaan wala awma compétence, bu boobaa it imma duñ la jox, wala buñ la joxee ba pare doog a gis loolu ci yow, ñu nangu ko rek ñu jeex tàkk. Waaye bu ñu Yàlla joxoon, xëccoo du am, ndax nit dinañ la teg ngay liggéey liggéey ba yaay sonn ne mënatuma, dama bëgg ngeen jël ma dem noppalu ci tuuti. Ndax liggéeyal sa askan, liggéeyal Yàlla la, warul ànd ak bëgg-bëgg yu bari ci sa mbiru bopp, sa poos ak sa yu demee noonu. Kon buñ ci tellee ba ñu def décision ne lii la, damay ñaan ñëpp mooy na ci ñëpp ànd jàpp. Waaye buñ ci tollee it ba war a jël ba jël décision boobu, damay tàllal sama loxo sénégalais yépp nag, sama mbokku acteur politique yi nga xam ne dañoo bokk opposition bi, di leen tàllal loxo. War nañoo dajale suñu doole ba nga xam ne li gars yi doon wax vote utile, vote utile, élection bi dafa war a gaaw te leer naññ. Waroon sax laam-laame ndax est-ce que gagné nañu premier tour am déet, ndax bu ñu ne woon 51% lañu am sax, ñoom ñu la bañ carte gi ne demeewul noonu. Élection bi premier tour la war a jeexee à 75% wala yu mel noonu, nga xam ne kenn mënu ko werante. Te loolu dafa laaj Sénégal yëpp daje. Xaw ma ñaata candidat yi am de, mën na am ñett lay doon, mën na am juróom lay doon comme en 2019, mun na am mu nekk 10 wala 15 wala 20 wala 30, Yàlla xam. Waaye candidat yi nu ñu bari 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 bari, la may ñaan mbokk opposition bi yëpp mooy ñu def dajaloo, def vote utile. Su ma nee opposition bi nag, mooy képp koo xam ne teg nga ni fi ñu toll noonu, buñ ci tolloo, képp koo xam ne conseil nga considéré nga sa bopp comme opposant, ci képp koo xam ne jàpp nga ni opposant nga, tàllal nañ la loxo, ñu dajale suñu doole jëlee fi lii, tax lii musiba la ci Sénégal. Xaw ma ci xàjj ak seen. Pastef nag dafa di parti boo xam dañu am culture partage ak culture ànd ak nit ñi. Ànd nañu sax ba ànd ak ñoo xam ne ñëpp xalaatoon na, jàppoon nañu Pastef du ànd ak ñi. Bu ko defee gars yi gaawantu naan way moo fi newoon système bi, moo fi newoon lii. Ànd nañu ba ànd ak ñoo xam ne ba ñuy ànd ak ñoom ñëpp ak ñuy naan yéen a ngi leen di ay yéen a ngi di boot, di ngeen leen boot ba jox leen, waaye yéen la ñuy njëkk a mat. Waaye ñu jàpp ni jamono jooju réew mi loolu la soxla woon. Réew mi dafa soxla woon ñu dajale taxañ. Ça a été toujours notre logique. Kon buñ ci tolli lañuy ñaan nit ñi, ndax dinaa ko wax ak beaucoup d'humilité nag, mais la Yàlla def loolu. Réew mi bu dee ñun ñi bokk opposition, Yàlla jox na Pastef doole goo xam ne du lu ñuy werante wala ñuy laam-laame. Loolu nag Yàlla koy def, du suñu mérite. Buñ ci amee mérite 10% la, 90% yi Yàlla la. Ndax ñeneen ñi politique yépp ëpp ñu leen alal, du dañ leen gën judd, du dañ leen ëpp jàng, gënuñu leen sonn ci politique. Yàlla mooy tudd lu ko neex. Bu loolu amee nag, ñu dem ba toll ci réew mi foo xam ne ñun ñëpp jàpp nañ ni mënatuñu continuer nii, te fu virage bi buñ ko ratee, defe naa dina metti trop 50 ans yi di ñëw, ndax enjeu yi wër Sénégal. Ma ne bu ñu tollee ci loolu nag, ñëpp dañu war a def preuve de patriotisme. Moo tax ñuy woo ñëpp ñëpp. Am na ñoo xam ne ñu nga doon ànd ak Macky barki démb ci wàllu politique, ñu nekkoon adversaire, léeg-léeg mu tàngaan jër, waaye ba ñu génnee ci Macky, ndax man dama ne benn adversaire la am ci politique, Mooy président Macky Sall ak nguuram. Xam nga beneen adversaire. Keneen ku may boole dafa fekk nga ànd ak président Macky Sall ak nguuram. Waaye ku fa jóge tey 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 ñëw taxaw samp sa dënn damay opposé, mën naa ànd ak yow ñu ànd xeex. Ndax islam bi ñu bokk ñun, nit ànd naag yéefaru Màkka yi xeex yonent bi alayhi salaatu salaam, rey ay nit yu bari ci ay saabam ba mu soob ko mu tuub. Te keroog bi mu tuubee, li mu andi ci islam ki ñëpp xam nañ ko. Ñoom Walid, defe naa moom lañ doon wax sayfullah islam. Omar ibn Khattab, keroog bi mu tuubee la ne man duma bokk ci diine boo xam ne nit ñi dañuy làkkatu ci ay sous-sol di julli, génn leen ngeen julli. Boobu julli ci kenn ñi mu doon génn julli ci Màkk. Yonent bi doon ñaan naan: "Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma kenn ci ñaari Omar yi." Ndax jàmbaar lañu woon, waaye boobu ñoom tuubuñu, ñi ngi ànd ak yéefar yi, sonaloon jullit ñi lool. Léeg-léeg sax ñu ñëw torturer leen ci ñi seen jaam yi ñu amoon te ñu tuuboon, di leen torturer, di leen def lu ne. Te mënoon na ne ñii ci système ba lañu bokk, mais dafa ñaan Yàlla: "Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma kenn ci ñaari Omar yi." Ba keroog Omar bi muy tuub xëy demoon bëgg a faagaagal ay mbokkam yu ñu leen ne tuub nañ, mu dem fekk leen fa, dégg leen ñuy jàng alxuraan. Su ma juumu soratu Taaha la woon. Dañuy bu muy déglu ba fi ñuy egg faalam annahu laa ilaaha illallah, mu dégg naa dafa xam daanu. Noonu la jaare tuub, ne tey nag bis ni ki tey tuub naa, kenn ku bokk ci diine gi ma bokk dootul nëbbatu di julli. Génne leen julli fu leen neex ba ma gis kan moo leen laal ci Màkka ji. Kon loolu am na solo. Kon bu dara am rek ñëpp naan ñu woy moo ne woon système bi. Système bi, man mi ko théoriser maa gën a xam lan laa jublu ci système bi. Nee naa leen système bi, c'est des règles, c'est pas les hommes. Système bi, c'est les règles, c'est pas les hommes. Nit nu mu baax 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 baax, nga yóbbu ko ci système bu bon te mu nangu système ba, day ànd ak système bu baax. Waaye nit nu mu bon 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 bon, bis bu d'accord ni système bi mu nekkoon baaxul, mu ñëw fekk système bu ko gën, day baax. Te léegi nag, léeg-léeg nag, nit ni mu meloon ci ba may nekk ci système bu bon, su doon malgré tout juboon na foofu, bu ñëwee ci système bu baax mooy gën ci ñi fa nekk. Xayrukum fil islam xayrukum fil jaahiliya, defe naa loolu la xadis bu wax. Ñi gënoon ci yéen bi ngeen nekk ci jaahil, bu ngeen tuubee ñooy gën ci yéen. Moo tax jamono maam ceddo ga, ñi gënoon ci ceddo ga, ba ñu tuubee ñëw ci ji nekk jullitam, ñooy gën ci jullit ñi. Kon ñun talal nañ suñu loxo ñépp, parce que tey Sénégal la ñuy wax, waxuñu Ousmane Sonko, waxuñu Massamba, waxuñu Mademba. Ñun Sénégal la ñuy wax te moom rek la ñu am. Te ku ñu àndal tam ci ngor, ci njub ak ci bëgg réew mi, wor buy am de du jóge ci ñun. Doo musa toog ba dégg Pastef wor na, loolu amut. Ñun de dañuy wor, waaye ñun duñu waraate, parce que suñu deret moo ko mun, politique jaraluñu loolu. Kon ñi ngi woo ñëpp, boñ ci tollee ñu taxañ li ñu mën a dajale yépp ci Sénégal, daa di pare ci ñi benn yoon, parce que dafa jot. Lii mooy li ma doon andi ci introduction, muy sama première vidéo. Di leen gërëm, di leen sant ci déglu bi, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla nag lañ ci ragal ba tax ñuy préparer vidéo yépp, Yàlla bu mu mës a am ci kàttan Yàlla.
Wax na ñi mu dimbali ci àndandoo politique te xamoon na ni sax fa muy mujj. Donc mu ngi mel ni kon nataal situation politique actuelle ak démarche yu Parti démocratique sénégalais. Man de sant naa ci Yàlla, parce que dafa dëggalaat juste li ma doon wax démb ni leen bu ñu beddi kenn. Woowi leen Khalifa Sall, woowi leen Malick Gakou. Du question woo, mais suñu yaay Aïda Mbodj na sol dàllam def médiation. Parce que farata ji mooy folli ñi, même recalés yi nga xam dañu ñëg sax, tàllal leen loxo. Noonu la ko Ousmane Sonko waxee. Bu leen bañ ku nekk ci système ak ku nekku ci système. L'essentiel mooy que ci système baa ko def la mu doon. Boo ko dugalee ci beneen système mu doon noona. Ndax bu lakk ndox bu lakkee dañ ko wàll jikko. Ndax lakke du jikkoom.
Dëgg la.
Exactement, ndox lakke du jikkoom, dañu koo wàll jikko, moo tax muy lakkee. Léegi nag message bii Baye Moussa Dafa tolloo ak jamono ni muy doxee pour ñu gën a mën a def, pas déglu ko nii rek comme parole d'un sage, mais fokk nga décortiquer ko, chaque mot nga xam lan lay tekki pour nga gën a mën a comprendre. Jox nañu misaalu histoire Seydina Omar bi yonent bi gàddaay dem Médine, daa làqatu ci guddi gi mook Abu Bakrin, bàyyi Alioune ci fu mu tëddoon. Seydina Omar ba muy tuxu di fekk yonent bi, dafa ñëw ba ca Kaaba ga, fekk mag ñi toog, mu ni hey, ñëpp jóg. Muy leen: ku bëgg say doon doom jirim, ku bëgg say doom doon jirim, wala ku namm sa jabar tënji la. Omar waaj na day gàddaay dem Médine dab ko. Xam nga kooku am na courage ci li muy def. Chaque Sénégalais nag dafa war a jàkk guddi yi ñu toll, 29 jours yi ñu dese. Dañu war a jël enseignement boobu. Hey, damay voté ji. Te Yàlla bindul ku ma mën a tee voté ji, parce que sama réew mi ma dëkk moo ma jox droit voté. Li ma ci waroon def man def naa ko, mooy bi bindu jotee bindu ji naa, bi ay am kayit jotee am naa kayit. Def ma nguur lu tax man du ma voté. Tooñu ma sama askan, tooñu ma sama bopp. Bisu élection yi demee voté ji, kenn nag ku tolloog man pouvoir ci réew mi doo ma xañ ma defi élection, doo ma xañ ma voté ji. Bi ci des nag ma am maslaha gu toll ni naxanteeg ñoom ñi nga xam ni dañuy jouer, ndax nit ki xëy na boo ko ñëgloowul, boo ko wooyee mu ñëw. Mais boo ko ñëgloo maa tey lay wax.
Dëgg la.
Bu ñu waxloo kenn maa tey. Ku doxul doxalin wu jub guddi yi nga toll, tiit nga mbaa nga am gàcce. Ñi feeñ la am nañu gàcce, ñi feeñ lawul tiit nañu. Message bi nag nañ ko comprendre, Baye Moussa. Ci xam nga def nan am fulla ak courage pour bañ a faale ñii di recours ak commission d'enquête parlementaire. Focus le 25 incha allah.
Focus.
El Hadj, tey bu ñu déggee nga nettali tuuti xisa Seydina Omar, bu ñu ko contextualiser, ndax mënuñoo jox tey maa ngi dem fekk ji dëgg ga. Képp ku bañ sa soxna tënj la, mbaa ku bëgg sa soxna tënj la, dab ma. Léegi nag en route vers la liberté. Caravane de la liberté ba waxin la woon, est-ce que mënuñu koo jël déggin bi mooy message bii nii? Ba mu jógee Casamance, caravane de la liberté. Est-ce que mënuñu koo décortiquer, contextualiser ko, dégg ni yoon wi mu doon wax mooy le 25. Mooy jour bi nga xam ne mooy jour de la vérité.
Xam nga Baye Moussa, nit ñi bu ñu amee seetlu ci li ñu jamono ak atmosphère di jox comme information, mun nga ci décortiquer leçon bi nga xam ni wala information bi la Yàlla di jox selon fait yi ni muy demee. Baye Moussa, même yow dans ta vie, yenn saa yi da ngay dem ci benn place boo musta dem, mel ni demoon nga fa bu yàgg.
Ouais.
Du la arrivé, ñëpp lay arrivé. Yenn saa yi nga gis benn nit boo xam ne mosoo koo gis ci àdduna, mais day mel ni gisoon nga ko ay yoon yoon. Parce que toujours atmosphère daf lay nettali, di la annoncer lu dul mën a comprendre. Parce que foofu la niveau nit toll, mais ci xel yi am nañu Yàlla may ñu mën di décortiquer. Nit ku ñu gisoon bu yàgg, gis ko léegi, seen xel naan kii gisoon naa ko bu yàgg de, wala fii daa mel mos naa fee ñëw, wala ci gént laa gisoon place bu mel nii.
Ndeysaan.
Annonce la woon bu mu mënul woon a décortiquer. Ousmane Sonko bi muy def caravane, daf ko tudde woon caravane de la liberté. Fu mu aw amul problème. Mu aw Joal, ñu boole kooki ndaw, ñu sànni koy doj, yuuxu ko. Mu génn aw Malicounda, mag ñi ni ko ñun gëmuñu la.
Waaw.
Ki fi ne la ñu gëm. Ndaw ñi ni ko yow la ñu gëm. Mu gën ko dolli courage. Mu ni ndaw ñi mais bu leen intervenir, ñi gëmul dañoo xamul. Xam nga lu may fàttali? Histoire gàddaayu Taïf.
Macha Allah.
Fa inna xawmi la yaalamuun. Dañoo xamul, garaawul. Mu continuer ci kii ñu boole koo ki ndaw, mu ni fii day tooñ la. Kaab Ibnu Zuhayri dafa wooyoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko yàdd di naxamaat.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga naqamatun ci kalimatu arab mooy fayukat. Ni yonente bi ak bari jàmm. Parce que kenn ku nekk sa connexion yaa ko moom, yaa moom sa téléphone, yaa moom sa page Facebook. Baye Moussa, page Facebook accepté nga ubbi ko, niñ ciy toppee nit ñi ci Sénégal, Sénégal rek la am. Loolu amul fenn fenn fenn.
Poser question wala joxe sa avis sa page Facebook, ñu convoqué la, tëj la. Ni ci Sénégal mel, melu beneen réew melu ko. Parce que Facebook Sénégal moomu ko. Te Sénégal jàppandalu la lu tax yow nga am page booy joxee sa xalaat ci Facebook. Loolu la suñu nguur yi di fàtte. Ci alalu jàmbur ji ñu bokk ak yow la ñuy jaar pour jekku la, rëq sa ndigg. Ok, Fadilou Keita ñu teg ko loxo, def na at ak nangam ci kaso bi. Ba léegi waxuñu ko tànk bi muy fecce. Saa bu leen neexee ñu woolu ko, yokkaat beneen tuuma ca lañu ko tuumaaloon, muy beneen plus. Jolof moo neex no, Jolof dafa neex.
Trop.
Bassirou Diomaye daa bind ci page Facebook am, ñu woo, ñu dugal ko kaso, jëli ko impôt, dugal kaso, toog ba mu neex la ñu génnewaat ko, tegalaat ko yeneen tuuma, ni ko li Sonko def comme gaynam nga woon, li Sonko def def nga ko. Non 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 non, dëkk bi, non non, dëgg dëgg nag, dëgg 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 dëgg.
Jolof daa
Non, suñu nguur yi war nañu jàng histoire Xujaaj ibnu Yusuf. Ah, xam nga itam loolu ça pose problème. Ñu jóge ci loolu, Baye Moussa, caravane de la paix boobu continuer ba mujj ñu bëri amuñu liberté. Tey ñuy wax 1500 détenus. Suñu ñi nekk ci nguur gi nangu nañu ni manifestation politique la woon, waaye nanguwu ni ñi ñu jàpp ci manifestation politique bi ay détenus politique lañ. Ça aussi c'est paradoxal.
Lool.
Et puis bu leen fàtte ni junj naa leen ko sànq, Baye Moussa, dama koy répété waat. Ministre de la justice actuel moo nekkoon ministre de la communication ci nguuru Abdou Diouf. 98 ak léegi ñaata at la? Yéen ñi mën a calculer, yéen internautes yi, 98 ak léegi ñaata at la?
2000 ba 2020 du 40 ans.
Ah, 42 ans.
2000 ba 2020 du 40 ans.
Waaw, non, 2000 ba 2020.
1998.
Non.
Non non, mosu ko.
20, 20, 20, 20, 26 ans ou 25 ans.
26 ans.
20, ah, 2008, 2000, 98.
23, non, pas passé na.
Na ay 23.
25 ans, je pense.
Xeet yooyu, waaw, 25 ans ci nguur.
25 ans.
Traversé ay nguur yu bëri yu bokkul, traversé ay nguur yu bëri yu bokkul, traversé ay nguur yu bëri yu bokkul.
26 ans.
Alors tey ñooñu ñoo taxawaat pour ni ñi nekk ci kaso bi duñu ay détenus politique.
26 ans.
Waa détenu lan lañu? Te ñu jàpp leen ci manifestation politique. Ba démb ki ñu tegoon loxo bàyyi ko, muy ndaw si xale jigéen boobu, mais dañ ñu ko demoon ñibbi, waxuñu ko lu mu def. Ba léegi waxuñu ko lu mu def. Mais am réew, état de droit, bu ñu la tegee loxo te tuumaa luñ la dara, bu ñu la bàyyi daañu wax lu ñu la téye woon. Lu ko mooy ñu jox la ndàmpaay. Billaahi alaysa llaahu bi ahkamil xaakimin.
Wallaahi.
Waaye Moussa, gaa yi seen doole jay na leen. Waaw, seen doole jay na leen te saxuñu fi.